Ñi des.
Bu dee OFOR, 10 % sax du ma ko may.
Nga ne ma.
10 % OFOR def ko. OFOR bu mooy woote te du ñëw.
Mooy woote, mooy woote.
Maanaam mooy jàpp bis. Touba Ca Kanam léeg-léeg mu jàpp. Bamba Sarr bu OFOR ci boppam soppi bis bi nii nañ ko def lundi wala nangam, ñu jàpp ko te du ñëw.
Te bu leen bis jotee du ñëw.
Du ñëw. Li mu waxoon dana ko def ci màggal gi. Ñu ne dañoo war a, ndax Touba Ca Kanam daa bëgg a réhabiliter forage yi. Réhabiliter mooy Yeesalaat forage bi.
yeesal.
Li ci nekkoon ci ay yàqu-yàqu ñu defaat ba forage bu fekkoon da war a génne 100 te léegi 5 lay génne, mu mën a ko delluwaat 100 capacité am. Mu ne loolu ñun doon nañ ko def te ja xaju fi ci diggante bi, danañ indi ay pompe, danañ indi ay matériel.
Diggante ak màggal.
Waaw, danañ ko indi. Ñoom lañ wax, dañu waa OFOR danañ ko indi. Ñu leen xaar bi màgg di 5 fan lañ soog indi ñetti pompe, xaw ma ñeenti pompe. Te biñ nee ne plongé ko, nanguñ koo plongé. Ñu ne forage bi ñu ko war a plongé muy becc yoon Daaru moo tax ñu jiiñ ko ni daa am ay xeer, ni forage ba daa am ay xeer. Te laajoon nañ pompe Touba Ca Kanam jaxase ko beneen koor dugal ko fa, ñu pare forage ba la mu doon génne mu koy génne te askan wa ci doon naan mënuñ cee naan. Ñun ba tey xamuñ lu xew ci forage bi ci yoon Daaru moo tax moom bi Bàmba ne daa am ay xeer. Te boo ubbee robinet yi nag ndox mu set wecc lay génne moom, waaye nee na forage bi daa am ay xeer. Xëy na loolu xëy na mën naa nekk ay technique, waaye am na technicien bu leen dévier, Ibrahima Fall bu Kaolack moo jiite Touba forage, day liggéey ci yooyu. Mais loolu amut.
Dégg naa mu wax ko.
Waaw, weddi na ko, nee na loolu amut. Kon dëgg-dëgg foofu OFOR daal li ko waroon ci ndox mi ci màggal gi 10 % sax dama koy wàññiwaat, 5 laa koy def.
Nga ne ma.
Dara defuñu ko ci li ñu war a def. Digoon nañu juróomi forage yu bees ni dana dugg ci réseau bi, ñeent yi benn duggagu ci réseau ba fi may wax ak yow. Balaa màggal la ñu wax benn duggagu ci réseau ba fi may wax ak yow. Foofu nag danaa fa jàllale dara wane ni ñoom ñaari forage yi noppi na. Aale ci penk bi am na forage bu bees, noppi na. Baxdaat am na forage bu bees, noppi na. Seen waaye ko doon liggéey, seen tappale yaak seen yeexaltal yi ñu ci doon def yëpp, waaye noppi na. Bi mu noppee nag dugal ko ci réseau bi ci des. Senelec a leen tardeel. Senelec moo nanguwut a indi courant.
Senelec bokkutoon ci maam ba Taxaw ndoxum Touba de.
Senelec. Déedéet. Ci biir màggal gi it forage yu bari am nañ perturbation, c'est parce que courant bi moo dul stable ci forage yi, te buy dem di ñëw mën naa yàq ay pompe, mën naa yàq ay lakk ay armoire électrique yore forage yi. Kon Senelec foofu jàpp naa ne forage su Aliya ak Baxdaad moom.
Ñoo ko tee.
Senelec Ñoo ko tee dox.
ñoo tee mu dox.
Kon loolu maa ngi ci interpellé Pape Demba bi tey, yaakaar naa moom la ñu wax ne moo ko jiite.
Mooy directeur général.
Mu gestu nag Touba, waaye gestu forage yi, defal leen fa ay, ndax koñ bi forage bi ci yoon bi Aliya nekk. Ba sëñ Moustapha Guèye, sëñ Daara moo amoon benn transport, moom lay doxal, muy doxal waa koñ ba, attanul forage bi. Kon war nañ wut ay lu mën a doxal forage, ñu def ko, ñu wàcce ko, askan mën a amum ndox. Loolu dina doon lu am solo. Maawu Raxmati moom au moins dinaa ko jox 20 wala 25 % ci xëy na li mu waroon def. Maawu Raxmati moom du andi xaalis, danañ teew réunion, seen ay éléments tamit ñu ngi ci terrain bi di liggéey comme liggéey boobu Touba Ca Kanam doon def. Dégg nga? Waaye nag daa bari fu ñu war a jël seen responsabilité te duñ ko jël, ndax OFOR ni mu nekk yemal ay otoom ci terrain bi ñuy jaay. Maaw au lieu mu Ñuy jaay ndox.
ñuy jaay la.
Maaw au lieu mu tere loolu, boo gëstoo gis maaw mu yor ay oto ndox yuy jaay.
Ñoom maaw.
Ñooy maaw, waaw, yor ay oto ndox di jaay.
Te ndax waruñu koo jaay?
Waruñu koo jaay jamonoy màggal. Ak par exemple forage Baxdaad dafa waroon ndox, coupé na.
Ah, dafa du jamono magal gis nga, ndax ba fi mu toll nii ñu ngi continuer di jaay.
Xam nga comme tey fi ne nii laa bëgg wax, Baxdaad forage ba daa paan.
Waaw.
Ñoom li ñu war a def mooy dajale ay moyens, wut ay oto ndox, duy ko, yóbbu ko foofa. Soulager askan wi, may leen ñu naan gratuitement. Waaye duñ ko def, dañuy wuta, dañuy profité ñi mën a am ay oto am ko di ko root di ko jaay askan wi. Te loolu ñoom maa war a xam ne ñi ngi koy fekkee, ñi ngi toog. Boo gëstoo rek gis ni ñoom it ñi ngi jaay ndox, ndax seen waay yii doon bënn forage yi, Maawu Raxmati jaay na leen 57 camions citernes.
Jaay na leen.
Waaw, yoo xam ne ñoom dañ cee am xëccoo sax. Chinois bi nee na 30 laa gis, Maaw nee na 57 la. Am na TVA bu ñu def 76 000. Facture boobu chinois yi ñoo ñu ko jox. Nee dañuy reeteet ñoom it.
Ñoom
parce que xam nañ li xew ci dëkk bi. Nee nañ dañuy reeteet ndax.
Bëri am de.
Ndax Bi chinois yi ñëwee war a defar forage bi, ñu bëgg leen a jaay ndox.
bi reeteet.
Forage waroon naa tàmbali mercredi, tàmbaliwut, ndax li leen Maawu Raxmati bëggu ak OFOR bëggoon a jaayee ndox mi moo seer. Ñu ne xam nañ leen ndox di jar, duñ ko jënde loolu. Chinois yi comme dañoo gagné marché di liggéey, man d'accord nañu jënd ndox. Waaye ñoom it li ñu wax dëgg la, xam nañ li ndox di jar, gars yi dañ leen a bëggoon a dóor ñu lànk.
Fekk ñu wax.
Léegi andiwuñ ndox, chinois yi tàmbaluñ mercredi, te Maawu ak OFOR ñoom ñoo war a yàkkamti ci forage yi pare bañ dugal ko ci réseau bi. Kon manque d'engagement ak détermination bi may wax mi ngi noonu. Chinois yi banque seen loxo daal di lànk.
Ñu xëy suba, sëñ Moustapha Guèye, sëñ daara beeka mu nga xam ne moo mayee fi ñu def forage bi, moo joxe terrain bi ci yoon bi ci Aliya.
Waaw.
Aliya ci penku bi. Moo mujj jënd oto ndox moom ci ñoom, jox ko seen waaye ñu tàmbali seen liggéey. Bu ñuy bënn forage dañuy soxla ndox mu baree bare. Léegi nag si ci la mujj def ay effort di jënd. Seen waaye am nañ seen oto ndox, am seen carburant, dañuy waaxu rek ca forage ba taxaw ñu duy, bu ñu paree fay maaw. Xaalis yooyu ñuy dajale nag maaw nañ ko delloo ci réseau bi. Nañ ko delloo ci askan bi. Nañ wax OFOR bu bàyyi ndox mi muy jaay. Oto yi moom dama leen a jàpp guddeeg bëccëg, léegi ñi ko daan weddi kenn mënatu ko weddi. Guddi laay dox, oto ndox romb ma, ma topp ko ba am fa mu sotti. Ma jël borom kër ga, jël oto ba, jël lépp, ne ko fàng ci groupe bi, ñun ñëpp dégg, maaw gis, OFOR gis, Touba Ca Kanam gi ñëpp gis, kenn mënatu ko weddi. Yaa ma jaay ndox, dinaa la filmer. Yaa ma ko jaay 50 000, waa reeteet nee nañ ku la jaay na nga ko filmer. Yaa ma jaay, dinaa la filmer, damaa bëgg bu déwénee nga jaayaat ma. Loolu am na paa bu ko def. Benn waaye dañoo jaay ko si te ndox 50 000, mu filmer ko, waaj ko da nga may filmer. Waaw, bañ a filmer. Du yaa ma jaay oto ndox 50 000.
50 000.
Mu ne ko bu fekkee da ngaa yaakaar ne oto bi maa war a xamante ko moom, te oto bi ñu ngi ko pénje maaw ba mu fees del, def ci CIE ma CIE bi ak couleur maa war a Waaw, xam nga loolu dafa leer.
Ak numéro téléphone bi.
Kon ndox mi moom dañ koy jaay, kenn sañutu ko wedd. Wan yi dañ koy tëj, kenn sañutu ko wedd. Ñi ñu ko dénk nañ jug ci loolu. Ndox mi mën a am, parce que 37 forages yi, deux moo ci paan. Benn mooy joxe ndox mu neex mi ngi am. Yeneen yi mënta naanal nit ñi. Loolu xel mënu ko nangu nag. Bu fekkee luñ doon doon ñu amul xam-xam, loolu xel mënu ko nangu.
Reeteet ñaata nga leen di may?
Reeteet moom dama leen di may 1000 %.
Sa courage jëmale sa kanam.
Courage day dëll, waaw. Waaye 1000 %, xam nga lu tax? Reeteet amul budget. Yeew yii ma la wax ni Touba Ca Kanam da ko doon yeewee sax, reeteet bokku ci.
Ah.
Waaw.
Lu ko waral?
Ah, xaw ma man de, ba Touba Ca Kanam tàmbalee ba dem yamee, bis bu set ma xëy ànd ak plombier yi, te bu ñu yeewi dinañ leen yeewi, tamat kenn du ma yeewi. Te loolu yëpp damaa tëj sama place 50 jours, barke alxuraanu karim, ngir ni comme kuréel yëpp lañ wax ne ñoo ànd, buñ dee liggéey, buñ nee arrêté nekku fi, loolu sama ngor du ko fekke.
Nga su nga fëtteeku.
Ma futteeku di ànd ak ñoom chaque jour.
D'accord.
Léeg-léeg nga wàcc minuit war a ñibbi, doo am lu lu yóbbu, nga dox tawte, waaye ñu engagé. Waaye Sëñ Tuubaa, xam nga Sëñ Tuubaa moom boo bàyyee di ko ci moom da lay yoreel lépp.
Ci lu wér.
Saa bu ma xalaatee ni daal ñii ma àndal, dem naa ba plein réunion sax ma wax ko yéen lan moo tax gars yi ñu leen di jox te man du ngeen ma jox, tegul fenn, donte laajuñu ko, waaye comme dañoo woote ñun ñëpp ñu ànd liggéey, bu ñuy liggéey ñu jox leen, te ñiy liggéey ñun ñoo leen orienté.
Nan jox ñëpp wala ñu bàyyi ñëpp?
Ah, te ñi ñuy jox plombier yi maa war a xamante contrat la ñu am, maaw di leen fay. Ñeneen ñi waa hydraulique, waa OFOR, waa hydraulique dañoo am contrat ak état, état di leen fay. Kon dañ leen di dolli. Ñun ñi tëj suñ place nag, c'est très normal. Booba ñu amoon biñ jubee màgg gi daal, Touba Ca Kanam woo nañu may jox ma 50 000 francs, muy nu ñu ko tuddee, xaw ma nu ñu ko tuddee, maanaam Motivation.
Per diem.
Motivation boobu nag man jël naa ko, sant naa ci bu baax a baax, waaye jàpp naa ne 50 jours yooyu dañ ma ko yoreel man. Man loolu laa jàpp. Ndax bu ñëpp xëyee ma xëy, bu ñu leen joxee dañ ma war a donte laajuma ko rek, bu ñu ko doon def 100 ans, barke alxuraan damay xëy.